Foofee laa bëggoon ñëw ci kanam tuuti, waaye waxtaan tamit dafa ànd ak li nga xamante ni moom moo di cohérence. Des fois boo nekkee ci benn fil, damay daal di pëtax la foofu.
Nga dugg.
Waaw, damay daal dugg ma siif. Donc Abou, xam nga ni.
Yaay Penda Bamba Diop.
Le président du parti Pastef di Ousmane Sonko, bi mu teewee ca Mbàkke fan yi passé ngir inauguré ab siège am, ca kàddu yu yëkkati def ci bokk ci li nga xamante ni moom moo di Touba. Ci Touba nag, bi mu ci wax dani am na xaalis bu setul bu nga xamante ni dugg si na bi Touba. Loolu de nag jur mer bu bëri ci ñenn ñi nekk ca Touba, rawatina ay surtout Serigne Touba, ba tax nag ñoom ñu daal di formé wu ci ab collectif, daal di dem saisir yoon. Ni ki démb dem nañ saisir justice ngir sa nee nañ daal Ousmane Sonko kàddu yu mu traduit, lu mu wax waru ko wax, wala boog bu ko waxee ba noppi na indi firnde yi ca war, su ko defee ñoom ñu mën a xam yan koppar lay wax ni moo lewul te moo dugg si at si Touba. Def nañ ci sax ab communiqué, mu ngi nii, saisir nañ ci daal ñi nga xamante ni moom mooy le procureur de la République.
Oh non, xam nga ñi ko def war nañ ko def, ndax nee nañu ay sëtu Serigne Touba lañu, donte ña ko woote ci biir sëtu Serigne Touba yi ak ñi porté affaire bi, ñu ci bari ay politiciens lañu, comme Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ni moom tamit moom ca boor bee, moom aussi tamit moo permettre à ce que ñu mën a woote woo ba mën fa xotti war ma Touba. Mooy réponse bi ñi jóg ñay politique jóg Touba ne lii ñoom ñi sant Mbacké offense la ci ñoom. Cheikh Thioro mi indi Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ko fa jiital aussi tamit, la mu def aussi tamit organiser loo xam ne tax na ay kàddu jub fa ba xotti war ma Serigne Touba. Mais si li ñuy liy njëkk indi loolu mooy déjà dafa am ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke di politique, ñoom ñëpp dafa am lu ñu def loo xam ne aussi foofu la ñu war a tàmbalee. Mooy Serigne Mountakha borom Touba nekkal fi Serigne Touba, dafa sib politique ci dëkk ba, ne dëkku jaamu Yàlla la, ñëpp a fa bokk. Penda, képp ku sant Mbàkke di politique war ngaa bàyyi le périphérie entourage Touba yépp. Touba Mbàkke la sant tamit. Même dellu Mbàkke sax naan da nga fay def meeting, waroo ko fa def. Te Touba dafa amul lenn lu ko état di dolli, ndax Toubaay dimbali état, Toubaay doxal état, Toubaay teral état. Pour man, politique gu Touba ak ñi nekk politique Touba defuñu lu dul xotti worma ak créer désordre. Acte bi Ousmane Sonko wax nag foofu Touba, yëkkati kàddu yooyu, pour man Ousmane Sonko dañu ne xawma lan bu doxinam kii ci am na olof proverbe bu muy wax. Bu ñu yabee waxambaane bu yabee xawma lan si doxin bala. Mais Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko, Sonko la sant. Ousmane Sonko, Sonko la sant. Jeeg bi déroulé tapis rouge Ousmane Sonko, ki sant Mbàkke ne ko jeeg laa, fàtte luy Mbàkke. Ki sant Mbàkke ne ko may jeeg bi sëy si sa kër. Kooku problème bi fa la nekk, parce que pour man nit nu mu mel rek luñ ko may rek luñ, parce que bu fekkee ki sant Mbàkke ak sant Mbàkke nu mu toll, ñëpp bëgg sant Mbàkke, ñii di wuyoo Mbàkke ak barke gi ci Mbàkke, ki sant Mbàkke moom ne jeeg la, sëyi na kër Ousmane Sonko te dootul fay. Lii moo jar a wax. Man pour man Penda, pour man Ousmane Sonko la sant. Ousmane wóoruñu ndax murit la am du murit, wóoruñu ni ndax nangam ak nangam, parce que xamee wuñu ko. Waaye ki sant Mbàkke ñëw ba tiim Ousmane ne ko jeeg laa, Ousmane bu daagoo kër jeegam, jeegam ippil ko, buy wax du am sago. Ki sëy si ne dootul fay.
Ah mais waxeewu ko sens bi ngeen di wax.
Te saa yu ñëwee Touba mu wan ko njoŋee goo xam ni xeetu njoŋee googu mu koy wan, kooku lañ war a njëkk a waxal.
Amee moom côté loyauté lay waxee ni sëy.
Waaw, mais déggul ma, ku sant Mbàkke, Penda, ku sant Mbàkke laa la wax, moom du n'importe qui ci réew mi.
Waaw, mais wax tamit dafa war a am dégg-dégg.
Déggul ma la, ki sant Mbàkke, ku sant Mbàkke du jébbalu, dañuy jébbalu ci moom, Penda.
Lii du dëgg.
Loolu tamit dëgg la.
Ku sant Mbàkke dañuy jébbalu ci moom. Ku sant Mbàkke dañ koy dérouler tapis rouge. Ku sant Mbàkke day toog, da ngay toog di ko xaar pour mu génn nga génn. Jamono ji may wax ak yow nii, yéen ñëpp ak ñeneen ñëpp, ku si nekk yaa ngi woo ku xam ku sant Mbàkke pour boo ñëwee nooy gisee ku sant Mbàkke. Waaye ki sant Mbàkke def loolu, ki sant Mbàkke xool boppam ba mu neex ko, mu ne moom sëyi na.
Bëgg Sonko rek.
Waaw, déggu li ma wax, dama ne bëgg. Mais yow, lan moo tax ñoom ñëpp di dem foofu? Yow ki nga bëgg, yow ki nga bëgg Touba la yaakaar ci électorat, Touba la yaakaar ci meeting, tout ba mu jaaxlee Touba la daw. Xanaa nga war a xam sa bopp, seet sa bopp. Ñoo tax sëriñ say politique Touba yëpp laa wax.
Moom kay xam na boppam, ndax dégg.
Non, sëriñ say politique.
Mu ne moom li mu am ci Touba, su ko génnee Touba jeex. Kon kay moom xam na boppam, xam na tamit cër gi mu am ci Touba.
Xam nga, déggu li mu am ci Touba, su ko génnee Touba jeex, mooy la mu am bariwul Touba. Parce que kooku la mu am bon bariwul Touba. Ndax kooku li mu am sax, est-ce que mbàkkeem gi mu am moom sax, moom wóor na ko ni mbàkkeem la? Parce que li mu am Touba, su ko génnee mu jeex, lam fa am moo bariwul. Su dee dëgg rek la ñuy wax.
Lu tax nga war a wax loolu?
Ah Penda, xam nga luy Mbàkke ak sant Mbàkke?
Waaw, bu jàll.
De damay laaj, xam nga luy Mbàkke? Ñu ne fii kii sëriñu Mbàkke Mbàkke, doo dégg sax parfois lu xale yi di wax kër gi, kër gu taaru. Soo gisee kër gu rafet, ñu ne la Mbàkke, est-ce que du kër Mbàkke Mbàkke? Boo gisee yére bu rafet, ñu ne la est-ce que Mbàkke Mbàkke moomu ko? Boo gisee soxna ñu taaru, ñu ne la est-ce que kii dëkku génnewul kër Mbàkke Mbàkke yi? C'est parce que Mbàkke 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 moo original Sénégal, Mbàkke moo nekk diamant Sénégal, Mbàkke moo raw pétrole Sénégal, Mbàkke moo raw or Sénégal.
Wallaay.
Mbàkke dem ba tudd dëkk, mu dem ba da ngay gis Mbàkke Baari, Mbàkke Jolof, Mbàkke nangam na, mu dem ba nit ñi sax pour seen dëkk taaru dañ ciy yokk Mbàkke. Da ngay dem ba Fuuta fekk fa ay Mbàkke, dëkk yu ñu toptal Mbàkke, dëkk boobu. Mais ki sant Mbàkke kooku lañ war a waxal, parce que nag moom moo doxale nit ñi doxalee, ndax ku sant Mbàkke du sëyi.
Mais koppar googu moom bu ñu Ci ñi ko yóbbu ci kanamu yoon.
ci kër politique. Waaw, mais ñi ko yóbbu ci yoon, xam nga li ma wax Parce que xam nga lu may bañ.
ñoom li ñu bëgg mooy Ousmane Leeral fan la koppar gi
Xam nga politique, xam nga li may bañ mooy dafa am ñu sant Mbàkke di politique te warul leen.
Ah, waaye tamit ay citoyen lañ.
Xam nga, c'est-à-dire non, mais mën nga politique, xam nga, c'est-à-dire mën nga politique, mais ci politique bi nga xam ne ni moom la Serigne Touba teg, Sëñ Mountakha mu ngi ci politique bu Sëñ Touba Mbàkke, ci vision wu Sëñ Touba Mbàkke. Dama ne vision wu Sëñ Touba ak politique wu Sëñ Touba Mbàkke, ku ci nekk doo tal politique bële, politique bi mooy daw ñëw ci yow. C'est-à-dire vision bi am nii, projet yi nekk Touba, chantier yi nekk Touba, vision Sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha, moment bi ñuy wax politique, nekkul ci politique gu Touba ca kanam pour 7 milliards pour embellissement jumaa Touba. Soo demee ci maam Ousmane Mbacke ci affaire hydraulique gu Touba bi, soo demee ci wàllu màggal gi, moom moo ko yor. Am na ci ku nekk ci communication Abdou Lahad Gaïndé Fatma, am na ñoom ñoo yore affaire diplomatie Touba, sëñ Cheikhouna Mbacké. Mais ñooñu noonu ñëpp, kenn ku ci ne dem nga. Mais Madické Niang, dama ne Madické Niang laa wax, mu baax mu sell mi, Madické mu baax mi. Sëñ Mountakha lu mu ko wax bi mu nekkee candidat ba gagné, ba jàll candidat, parce que dafa gagné sax, parce que Sénégal yëpp la bégal ci bi mu nekkee candidat. Madické lu ko sëñ Mountakha wax? Bàyyi lii ma jox la li gën, bàyyi lii ma jox la li gën. Bi mu ñëwee jëlu ko teg ko ci wetam. Moo tax nag, xam nga, bu sëñ Touba xoolee ki sant Ñang, taalibe ci kër gi muy Madické Niang, mu ne ko bàyyi lii ma jox la li gën, nga ñëw bàyyi lii su ma sañoon ndax sa mbaax ak sa nangam. Bu ko tiimee wax ko Madické Niang, nga xam ni code képp ku sant Mbàkke, segam sëñ Mountakha mu ngi woo ñi ñeneen ñi pour ñu jàppale ko ci programme Serigne Touba, ci vision wu Serigne Touba, ci politique wu Serigne Touba. Mais ku sant Mbàkke taxaw ni yow, nit ñi sa maam la ñuy ñaan ci barkeem, nit ñi dañuy fëx bu màggal jotee 6 millions, ñii di dagg avion yi, ñii di jël bateau yi, ñii di jël sareet yi, ñii di jël camion yi, ñii di jël jëmbati jëm ci sa maam. Looy doyee lii? Surtout ci politique boo xam ne ba ca xaxar duggee, saaga dugg ci, xas dugg ci, mu dem ba ñuy saaga mag ñi, di xotti xorma mag ñi. Serigne Mountakha bu jotee mu ne mu ngi dugg tëju, bu fekkee ne ñu ngi mu ne fii bu leen fi def benn riiru politique. Képp ku sant Mbàkke boo amee dégg xaayaan ku dégg séeréer, war nga bañ a xotti xorma boobu. Léegi nag plainte bi am ak Ousmane Sonko mi ko wax, xam nga Ousmane Sonko, électorat Touba, man dama ne électorat, électeur Touba ak citoyen Touba, man ñaar la. Man dama ne électeur Touba dañ leen war a yóbbul ay psychologue ak ay psychiatre ñu faj leen.
Lu tax?
Parce que man damaa jàpp ni problème psychiatrique la wala problème psychologue la. Parce que électeur Touba lan lañ bëgg la laa xamul. Penda, électeur Touba Sëñ Mountakha nee na Macky Sall amul lu ma la desel lu dul dem ci Sëñ Touba boole ko ak yow. Kookoy Sëriñ Touba su ne am na satisfaction bu toll noonu ci président Macky Sall ci ay jëf yu mu def. Électeur Touba dëkk Touba, kooku bu waxee loolu, ki mu wax loolu, yow nga ne kooku daraam intéressé wu la. Un, deux, Penda nga ne ñi du électeur Touba mooy taxaw ne la Macky Sall moo defar autoroute à péage, moo defar hôpital Cheikhul Khadim, Macky Sall moo def Ila Touba, moo def Matlaboul Fawzeyni, waaye lépp lu mu fi munti def du ñu ànduñoo ak moom.
Loolu seen liberté loolu koy jarul.
Non, mais déggoo la dama Déedéet Penda, bokkul.
Jarul psychologue wala psychiatre di leen xool. Seen liberté la.
Déet, du liberté, defal nànk.
Les gens sont libres.
Déedéet Penda.
Nañ ko ku leen neex ñu voté ko.
Déedéet, bokkul, bokkul, bul mélanger, bul dugg foofu. Dama wax ñaari chose.
Ah si.
Non, dama wax ñaari chose. Dama ne ki dëkk ci dëkk ñuy tabax dëkk bi di defar dëkk bi, mu ne dëkk bi ñuy tabax ak réalisation yi ak li fi am intéressé wu ko, il devient un danger. Yow ñan ñu lu tax nit ñi bëggoon Idrissa Seck Thiès te dëkkuñu Thiès?
Mais est-ce que sens boobu lañ ko war a gisee? Je veux dire réalisation yi le président def foofu ak Touba intéressé na leen.
Non, mais déggoo la, bu ko yóbbu Non, déggoo la, bu ko mais bii la
Rafetlu nañ ko, oui. Waaye tamit peut-être dañu bëgg changement.
Waaw, moom la Déedéet, bu ko jëlee sens boobu da ngay boo jëlee sens boobu rek da nga koy yóbbu ci ñeneen ñu xalaate ni non nit. Déedéet, nit ñi dañuy sanctionner ku deful dara. Bu président de la République bu deful bilan, deful malversation, deful leen, lu tax ñu koy sanctionner? Lu tax ñëpp ne kii duñu ànd ak? Lu tax nit ñi bu ñu farol ak kenn mu defar benn dëkk ñu jël ci moom exemple? Lan moo tax les Dakar réclament Barthélémy Dias, Thiès Idriss Seck? Mais dama ne du point de vue des
Xam nga yow par moment da ngay fàtte dëgg-dëgg président Macky Sall ko ñenn ñi sanctionné woon, c'est-à-dire ñu bëri sanctionné wuñ ko ci ay réalisation ñu def.
Ah non, Touba bokkul.
Mais dañ jàppoon à un moment donné peut-être dafa il était passé à côté peut-être des priorités ak tamit conduite bi ñu gisoon ci ñenn ñi, xoqatal bi, buntu xatal bi ñenn ñu jël faute boobu yow daal di koy rejeté.
Non, bul xam je te dis, quand je te dis le cas Touba Non. Non, le cas de Touba laa la wax.
Waaw, mais loolu tamit da koy dugal ci le cas de Touba.
Déedéet, bokku ci. Xam nga le cas Touba, dama ni ab Macky Sall, dama ne Idrissa Seck, lii Ousmane Sonko am Touba, Idrissa amoon na ko. C'est-à-dire les Sénégalais oublient, en 2019 Touba dafa voté 90% Idrissa Seck. Li Idrissa gis nga ma meetingu Idrissa Seck Touba, dem leen ngeen génnee archive yi, Idrissa mënul accéder Touba. Léegi moo tax ma ne la il faut ñu xam électeur Touba lan la bañ, dafa soxore boppam wala buggul dara. Il faut que nit ñi ñu dem le cas, dama ko wax ma ne ñaari cas yi, Géejawaay ak Touba, il faut que psychologue yi ak psychiatre yi dugg fa, ñu étudier l'électeur. Waxuma ñu étudier l'électeur ban type d'électeur la, waxuma citoyen bi, parce que kii daw di fëx di voter ji di rangi ji, ndax moom réalisation ko tax a jóg, ndax li bëgg li di Touba dox baax. Parce que dama ne la bu doon tey politique, xam nga politique amul njëriñ Touba, parce que investissement yi am Touba yëpp, ñaata milliards yi fa am yëpp ak yi fay dugg yëpp, xam nga état du ko fa dugal. Li Serigne Touba di def investissement wu kii, dama xam nga moo ëpp doole foofu état. Li Serigne bi di joxe ndox doo fay nangam nangam affaire yeeg yooyu yëpp, xam nga déjà état def fa dara. Kon nit bi politique Touba sax da ngay poser question lan moo tax muy politique. Léegi bu dee ne nag président bi fa ñëw wala ku ñëw nga def réalisation, ñu taxaw ne la malgré que réalisation yi nga def, hôpital, ndox, mais léegi 2 ans yi nga xool Ousmane Sonko bi mu toogee 2 ans, kan moo ëpp ñu ko fal Touba? Ñaata ministre? Benn jeeg la fa def député, benn député. Mérité nañ loolu. Xoolal région yi ci table gouvernement bi. Touba 2 millions d'habitants la ñu wax. Ñaata lañ contribuer ci élection Idrissa Seck? Xoolal table premier ministre, ñaata ministre lañ am ci conseil des ministres? Xoolal ci direction ñaata lañ am. Est-ce que am na programme bu tudd programme Touba spécial? Am na yeneen région yu am ay programme ay milliards? Est-ce que am na fa? Donc ci 2 ans yi ma lay wax nii, même Ousmane Sonko sax ci 2 ans yi accusé wul régime bi génn de. Ousmane Sonko régime bi mu bokk ak Diomaye la accusé. Ñan ñooy DG yi ci 2 ans yi?
Waa Pastef.
Ñan ñoo jëloon fonds politique yi? Moom yorul 1 milliard 700. El Malick yorul ñaata? Ñan ñoo joxe ay marché assemblée nationale? Ñan ñooy député yi? Ñan ñoo gagné majorité 2 ans yi? Ñan ñooy DG yi? Ñan ñoo fi yoroon gestion?
Waa Pastef.
Waa Pastef. Kon la jiiñ ni waa Pastef ci seen wàllu bopp xaalis bi fa dugg. Donc ñeneen ñi nga xam ne ni ñu ngi leen di traquer depuis 2 ans, depuis 2024, ñooñu tal nañ ko. Gisati nga fa waa benn ministre APR wala ministre muy dugg ci dëkk ba? Gisati nga ku fa yëngu pour Macky Sall? Léegi Ousmane Sonko loolu mu wax moo tax question boobu ngay posé. Léegi 2 ans yi ko ñii waa Touba, 2 ans yi lan la leen Ousmane Sonko defal? Pape Djibril Fall jël na, dugg na ci jour bi Ousmane di meeting Italie, dem Touba, dugg ci ndox mi pour ànd ak ñoom méttit lu seen ndox. Électeur Touba génn di ko yuuxoo. Moo tax ma ne il faut psychologue ak psychiatre yi waxtaane électeur Touba.
C'est-à-dire ki ñëw yow di la dimbali si 2 ans yi ngeen nekk ci ndox mi 2 ans, ki ñëw di la dimbali si électeur bi dafa génn di ko yuuxoo ki nekk ci difficulté.
Waaw, mais xam nga loolu du ñëpp, loolu peut-être mooy ñi ànd ak Pastef.
Non mais xam nga man ñi ànd parce que ànduñu woon.
Xam nga su fekkee ni abu tey ji su fekkee ànduma ak yow, peut-être boobaa loo def du ma neex parce que ànduma ak yow tout simplement.
Non du démarré wul Pastef. Xam nga lu tax man la démarré wul Pastef? Ab bi Idrissa Seck di def cap Baara Ndiaye mi ci Idrissa Seck la campagne woon. C'est mouvance bi am nii ci Ousmane Sonko moo amoon ci 2019 bi.
Mais ndax ay c'est-à-dire kon li nga waxee ni que Ousmane li muy wax moom peut-être daf ko delloo ci ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñooy waa gouvernement actuel bu Sénégal bi.
Mais parce que 2 ans yi déedéet, mais 2 ans
Diomaye peut-être ak ay jegeñam peut-être ñoom lay wax ñoo dugal xaalis bi.
waaw moo 2 ans yi.
Parce que ñoom jàpp nañ ni fu mu ne nii peut-être donte ni keroog waxoon na ni mandat bi seen mandat la, mais ci ni mu waxee ni keroog mel ñoom génn nañ seen bopp.
Non ba léegi ñoom ñooy président.
Parce que nee na dëkk bi doxul, dëkk bi metti na, kon pourquoi sax président war a tal ay création du parti?
Oh non xam non moo déggoo ma dama ne 2 ans yi ñoom ba léegi génnagul ci gouvernement bi di ba léegi moom mooy ñuy majorité di. DG yi ba léegi ñoo fi nekk di. DG yi ñi amagul semaine, ministre yu bees yi amaguñ un mois.
Mais ci ni muy waxee, c'est-à-dire da ngay sentir que ni moom génn na ci boppam.
Waaw dama ne mi wa c'est loolu mooy moom xam nga lu tax ba pare lan moo tax ma ne électeur Touba aussi pour étude bi ci psychologue yeeg scientifique yeeg journaliste yeeg yooyu, lan moo tax aussi ku bëgg a wax élément de langage bu dul dëgg, booy naxee nit ñi, booy waxee ay fausse information ngay choisir électorat wu Touba, lan moo tax aussi
Ah, am na tamit ñu nekk Touba ñoo xamante ni yeewu nañ de ànduñu kenn influencé wu leen de.
lan moo tax lan moo tax non non moi je pose des questions dama ne lan moo tax parce que li tax Ousmane non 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 déedéet du liberté xam nga déggoon le fou est libre.
Chacun est libre en fait. Loolu je pense que juste question de liberté la. Ku mu neex ñu ne la lii vert da nga ne noo lii vertul.
Dof bi dafa libre. Ku ëpp liberté dof ci mbedd bi bu ko neexee mu summeeku. Moo tax boobu liberté bi génnee ko.
Non, duma ko génne ab.
Parce que déggulu ma la dof déggulu ma dama ne ki wérul am cas psychiatrique ah am problème psychopathe nii départ nangam nangam day sol yére.
Je veux dire électorat bi am liberté wu nii Ousmane Sonko lay topp, kenn mënu ko ci génne.
Non xam nga déggoo ma ne xam nga ñaara am déggoo dama ni ñaara am xam nga déggoo événement li ma wax nii yow en tant que journaliste bu doon journaliste bu day dem bint ci.
Lu koy soxlawul dara, soxlawul jàngal, soxlawul étude, soxlawul dara. Parce que moom gëm-gëmam la ak bëgg-bëggam.
Moi je donne dama jox matière. Ñoom El Modou Gueye dama jox matière. Mamadou Matar Sarr dama jox matière. Xawma ñi fa nekk Mouhalim Info dama leen jox matière. Jox matière ñoom Pape Samba Kane. Jox matière gars yi fa nekk sociologue yi parce que département université bu Touba bu Seexul Xadim sax seen laboratoire scientifique yi ak laboratoire ressources relations humaines dama leen jox matière pour ñu étudier qui est l'électeur, lan mooy définir ban forme la, nan la ñuy accompagner, nan lañ parce que dama ne il faut que lii ñoom même sëriñ si sax pour des raisons sécuritaires ñoom aussi tam dañ ci war a jàngat mooy
Mais est-ce que dina yomb tamit ci wàllu yoon nga traduire en justice ki nga xamante ni moom moo di l'actuel président de l'Assemblée nationale?
non xam nga dégguloo xam nga yow fii nga bëgg a dugg ci question yóbbu bi xam nga dama ne la question ñu Ousmane Sonko def na lii wax na lii lépp li gën a dangereux du lii parce que nitu Touba yooyu di politique.
Waa léegi yow évaluer nga foofu bari, il faut tamit waaw, il faut qu'on avance aussi.
Waaw dégguloo ma ne la nitu mais dama ne da non c'est pourquoi dégguloo fee question boobu xam nga lu tax man question yi du ma parce que ay politique la. Xam nga bu doon la communauté, le khalife, les porte-parole de la famille ñi ñoo porté lii ma nekk ci. Mais xam nga ki woote woon politique bi mooy ki sant Mbàkke sëy ñeneen ñi woote ñeneen ñi porté kii bi ay ñu ñuy politique la. Dama ci gis ay ñu yor ay politique ak ay chef parti. Gis naa sëñ Abdou sama xarit ba si mu ne mu mer ndax ni sëñ ni ñu waxee génn dénoncé loolu baara dolli beneen bi def émission démb dal ci kaw gars yi. Xam nga ñoom ñëpp entre les politiques moo tax léegi ma ne entre les hommes politiques yi nga xam ne sax ñoo nekk Mbàkke ndax ñoom dayoo xam nga lu tax pour rek les dayoo bi ñu am war a jox Touba mooy nit ñi respecté leen. Xam après Ablaye Wade bi mu fi nekk xam nga Touba amoon nay responsable, amoon nay nomination, amoon nay lépp. Mais ci wàllu gouvernement, ci wàllu état, ci wàllu représentativité, ci wàllu programme yu ñu war a def Touba ci ay réalisation yu yoo xam ne ni Touba ak ni mu toll ci 2 millions d'habitants, li mu toll ci économie, li mu toll ci am université, dama ne ci wàllu loolu politicien wu Touba yi politique Touba te sant Mbàkke ça les préoccupe pas. Léegi nag pour man la famille religieuse de Touba ñi sant Mbàkke ñi nga xam ne ni ñu ngi ci biir kër gi porte-parole officiel yi bu nit ñëwee xam nga sëñ Mountakha dañu xotti war ma ki tere ndigal xam moo tax ma ne la li tax ma ne la pourquoi ñoom ndigal googu ñi sant Mbàkke di njëkk ci bokk ci ñi koy xotti parce que période safar, période waxtaanu safar, période bi nga xam ñu ngi waaj a def déclaration màggal gi veille boobu diggante boobu ñu def ci xaw ma journée xasaay mais période boobu la ñu organiser inauguration Touba lan la fa Ousmane Sonko doon inauguré ji du parti permanence parti politique.
Oui.
Waaw, c'est ki ñi choisir ñëw ba Touba ibbi permanence ne ñoom ñooy njëkk a wane ni jaayum carte. Te pendant ce temps sëñ Mountakha mu ngi lancé ak mu ngi joxe ndigal Touba ca kanam pour ñu lancer 7000 francs bi pour 7 milliards yi. Période bii ñuy ibbi siège bii nii Touba, lii mu ngi am ci côté bi. Loolu tax ma ne la électeur Touba, les habitants de Touba, les périphéries de Touba, les personnes yi voté, lan moo tax? Ndax da ngay réaliser, parce que boo ñëwee nga defar dëkk bi ba mu mel ni.
D'accord.
Palais.
Mais ci déclaration mi, Ousmane Sonko ñëwaat na ci point yu bëri abu. Donc wax na déjà ci li nga xamante ni moo di création de parti bu Diomaye, à savoir, à rappeler sax que ni ñoom ñu ngi jëm ci lancement bi au mois d'août. Donc defar nañ seen i affiche ba commencé ko partage, à savoir la coalition Diomaye Président. Ñu fas yéene ko tamit defee ca Dakar Arena. Moom Ousmane Sonko jàpp na ni jamono ji nekkuñu ci jamono politique.